Nee na doo génn mukk àdduna te sa wërsëg bariwul, mënee su koo lim. Fokk ñu ne moom kër gi ak kër gi ak kër gi, wala cantine bi, cantine bi, cantine, wala oto bi, oto bi, oto bi, wala nangami soxna, waaye moom fokk nga woomal, doo deyaale ñàkk.
Dal leen jàmm seen chaîne YouTube Le Coran et ses secrets. Di leen ñaan bu leen fàttee abonné ci chaîne bi, bës ci cloche notification bi, bu ko defee vidéo bu ñu dugal rek ngeen bokk suñu koy njëkk jot. Yal na Yàlla def jàmm, wasalaam.
Wa rahmatullah mbokk yi, bu ko defee rek ñu continuer ci njëriñu bismillahi rahmaani rahim yi nga xam ci lañ nekkoon. Te ngeen teewlu première partie bi, te sëriñ bi indi ci ay leeral yu baree baree bari yu am solo, yoo xam ni lu mat a xam la. Nga xam ni kon Alxuraan, bismillahi rahmaani rahim jiitu na fi Alxuraan ba noppi, Alxuraan ñëw mu dugg ci biiram, te boobu ba tey saa su ne ay njëriñam mënuñu ko jeexal. Ba wax na sax nag ci biir ki yóbbu doomam daara ngir mu jàng Alxuraan wala ca arab ba, koo koy jàngal bu nu ko nee waxal baa rek ci saase suñ borom jéggal ay waajuram, siin mu jéggal ay maamam, miim ay maamaati maamam. Wax na it ci yonent Yàlla Noox mi nga xam ni moom la ko suñ borom joxoon gaal gi daan ca daw ci bismillaahi rahmaani rahiim ba noppi daan ca taxaw. Mu mel ni day méngoog li Sëriñ Tuubaa wax ni waraakibu daabati mahma basmala inda rukubihi laha wa hamdala taktub lahu malaa'iku salaami xasanatan ka adadil aqlaami. Mu ne kii yéeg ci aw fas wala ci oto wala daam ju mën a doon rek, te bu muy yéeg wax bismillahi rahmaani rahim, nee na diirub jéego yi rek suñ borom di ko ci bindal al malaayika, taktub lahu malaa'iku salaami xasanatan, ñu ko ci bindal ay yiw.
Soo doon tukki, sa buntu kër ngay déparé. Yaa xam loo war a war, loo mën a war. Oto la, sareet la, voiture la, avion la, mobilette la, moto la. Yaa su dee borom ñeenti tànk yu dox, borom ruux da ko commencé fii mu déparé ak yow ba fa ngay arrivé ji fa nga jëm, jéego bu mu dox, suñ borom ne malaaka yi seetal leen ma waajo war ci kaw fas wi, lu mu yor ci bàkkaar nu mu toll, comptabilisé leen ko. Mooy na Yàlla barab sàngam defoon na nangam, defoon na nangam, man ni lii la am ci aw ñaawteef. Mu ne sama turu tedd wii mu yor tudduma bala moo fay jógee na ngir sama mag gi laa koy toppee bala moo jëm fa mu ne ma baal ko. Du yóbbaale bu bàkkaar mukk fa mu jëm dafa wàcc, lu di ko fa jippi mbaam di ko fa lor. Doon dafa war a dee na moom bu faatu na dem àjjana. Jéego bu mu teg rek far leen fukki bàkkaar yu ma tooñ, moo xam moo ko tey moo xam tey ko, bindal leen ko fukki tuyaaba yoo xam defagu ko, yëkkati leen ko fukki daraja ba keroog muy arrivé fi mu jëm moom, te bu ko dara dog ci yoon wi. Maa ne ñoo ngi koos ci sa 4x4 ni bismillahi rahmaani rahim ni kàpp sa bunt fi oto bi taxawee woon fi tuuru bi fi mu yem, saa yu tourné ba siwaat fi am nga 10 tuyaaba, 10 daraja, far nañ fukki bàkkaar. Su dee fas wuy doxit baa leen noonu lay demee ak yow.
Bu dee sa tànk it kazaalika.
Waaw, bu dee sa tànk yi doxit génn sa kër, ah kon kat noonu ñaanante waaye man dem te ñëw ak jàmm, waaw waaye la xam waa bismillah kon bokk sa waay. Gis nga ko amul Rahmaan rahim de, bismillah rek kon sa waay, bismillah rek kon ba kenn ngay fa nga jëm. Jéego ba dox ñu jégal la fukki bàkkaar, yëkkati la fukki daraja, faral
Jéggal fukki bàkkaar.
Waaw.
Faral na fukki daraja.
Waaw. Dafa fukki yiw.
Fukki yiw.
Fukki daraja lañ lay yëkkatil, jégal fukki bàkkaar ba noppi bind la fukki yiw. Fi effacé bàkkaar lii yiw dañ koy wutale. Basmala man loolu.
Basmala rek ko mën xalaat. Léegi bu doon ñëw ci njariñ bi.
Waaw.
Maanaam sëriñ ndax moom am na comme li moom comme adatu na si.
Am na booy tiim ñam di lekk, raxas ba noppi ne bismillah, doo ko dugal sa loxo. Ñam woo buñ ko tookee woon Yàlla musal la ci, dana rees ak jàmm. Te ba keroog muy rees, boo jullee, boo woo rek, boo tuddee Yàlla, ñu ngi lay bindal tuyaaba. Moo xam toggkat bi toggoo ko ci def, mbaa yow mi lekk yaa ko ci def. Te su fekkonte ni loo lekk te reesul la, maanaam du la bàyyi mukk fi dugal la àjjana. Ndax léeg-léeg nga gis ko feebar koo xam ne kaasu meew ko dese, ñu jox ko mënu koo naan, bismillah ni ko cëf ni ko am naanal. Basmala du ànd ak yow de tàbbi sawara. Doole jooju la am.
Est-ce que
Gis nga ko? Moo tax sëñ bi day wax ni Bëgg booy faatu yi dem aljana, na nga saxal lii. Nga xam ne doo deyaale bàkkaar mukk aas. Foo julleeti suba balaa jant bee fenk, jàngal 10 basmala. Bismillahi rahmaani rahim, bismillahi rahmaani rahim, bismillahi rahmaani rahim, boobu 10 yoon nga teg ca 10 laa hawla wala quwwata illa billahi al-azim. Nee na kenn du ko saxoo ba faatu nu dugal la ci bàmmeel menn malaaka la mbugal lu àjjana nga jëm.
Est-ce que ginnaaw julli fajar?
Waaw, balaa jant bi fenk rek nga def ko. Kon waxul ko biddanti. Xoolal loolu. Yàlla wax na ko, Rasul alayhi salaam wax ko, Sëñ Tuubaa bind ko. Wala ci ko jawaar ni ko fa fekk. Bokk na ci njariñ yi, sëñ Xaadim, suba ak dimanche ku ci saxal jàng 300 basmala chaque dimanche le matin, boo jullee pare balaa jant bi fenk nga def ko 300 fois. Nee na doo génn mukk àdduna te sa wërsëg bariwul, mënee su koo lim. Fokk ñu ne moom kër gi ak kër gi ak kër gi, wala cantine bi, cantine bi, cantine, wala oto bi, oto bi, oto bi, wala naa ngi soxna, waaye moom fokk nga woomal, doo deyaale ñàkk. 300 fois rek nga saxal ko ala kulli àll. Boo ci noppee nga teg ci salaatu ala nabi 100 yoon, 300 basmala chaque suba dimanche ak benn téeméeru salaatu ala nabi, day dolli wërsëg lool. Kon ku ñàkk gaa yi na nga ko jàpp. Bokk na ca njariñ ya mooy nga xam ne boo dee tukki benn yoon da nga koy jàng moom, doo ko war li ngay war ba keroog ngay dem fi nga jëm, dara du la lor ci yoon wi te di nga egg te di nga bari tuyaaba. Wax na rek xale bi nga xam ni suñ koy dalal baa tege allo te dalal ko baa, Yàlla jéggal ko, jéggal ndeyam, jéggali baayam, jéggal waajuram. Basmala da koy def ci nit. Bokk na ci njariñul basmala, maanaam tawat joo xam ni daa dem borom jaaxle, nga saxal 3 fan. Saa yooyu ñëwee seet si ko hôpital wala ci néegam, nga xob kaasum ndox jàng 100 bismillahi rahmaani rahim, yaa xam na lu ko mën a dal. Benn faatee ngay def bismillahi rahmaani rahim, bismillahi rahmaani rahim, bismillahi ba mu nekk 100 fois, nga ëf ci ndox ne alhamdulillahi rabbil alamin, jox ko ki tawat. Lu ko mën a dal laa la wax. Ala kulli al suñ borom daa ci def saafara. Basmala am doole. Salaasa ayaami moom la wax noonu. Gis nga ko. Bokk na ci njariñam, xam nga li ñuy tuddee urgence, mooy dans le coma, ku tawat ba nu yóbbu ko dugal ko foofu, mën nañ caa ñàkk yaakaar, xañ na ay appareil lay nooyee léegi, wala tuur na lu bari ci deret, moo xam accident wala leneen la, wala ñu gaañ ko, agressé ko bu mu dugg urgence. Gis nga moom moomu am na saafara bu gaaw. Su fekkonte ne am nga ndoxum taw, fekk nga garde ko, nga jàng ci 61 yoon basmala, ëf ko ci ndox moom, jox ko waa ji nekk urgence, day jóg.
61 fois.
Waaw.
Est-ce que
Moo tax mag ñi bu njëkk dañ ko daan garde ndoxum taw, ndax yii xew yeeg ci hôpital yi amuloon bu njëkk.
ndax yi
Tey léegi-léegi dans le coma am, léegi-léegi urgence am, ñu def ko ci ndox 61 yoon basmala nga ciy jàng, ëf ko ci ndoxum taw moomu, jox ko aji tawat ci, day wér. Basmala mën na loolu. Sëñ Xaadim, gis nga sëñ Tuubaa sax def na ci benn mbir. Kere bi ko noon yi convoqué, mu jógee Mbàkke Bari, jaar Jeewal, bëgg a dem Ndar, te wax ni wa dammiranna kullal ahdaahi tudiiru bina xablal wusuli lana yallaahu yallaahu. Yëkkati loxoom ba ni man maay le grand champion, sama adversaire yi daan naa leen bu yegg ba noppi te eggagunu. Ñu ne Sëñ Tuubaa lu tax? Mu ne parce que xam naa seeni feem niñ mën a bëree ñoom, jàng naa ko ba xam ko. Waaw, feem yi tubaab yi yor mook seytaan niñ mën a bëree, Sëñ Tuubaa nee na seetaan naa leen ba xam ko. Wax na dëgg, parce que 35 ans Sëñ Tuubaa ci terrain bi mook tubaab bi, muy not buur yi di daaneel, buuri Kajoor, buuri Njàmbur, buuri Bawol, Sëñ Tuubaa di ko seetaan.
Lépp di teewee.
Waaw, ba xam ni moom feem wii la am. Sëñ Tuubaa nag dem ca dem entraîné ba jàpp, ñëw nag samp ndëndam di ko maag yow. Moo tax keroog bi promoteur bi di Iblis fexe ba tëgg làmb ji, daa wax ne ko man daan naa la ba noppi. Loolu gaa yi def ma ci face à face. Noonu la Sëñ Tuubaa def keroog ak moom. Wa dammiran ne tëral na kullal ahdahi, képp koo xam ne sama adversaire la.
Su dërba bi naa.
Xam waaw, nga xam yow Sa yéene moo doon agressé ma wala yóbbu ma kaw wala yóbbu ma ardo. Sëñ Tuubaa ne yóbbu naa la ardo, kaw naa la.
Xam na lu suuli la.
Xam na lu wusuuli avant ñuy tëgg arbitre bi di soufflé ne daan naa la bu yàgg. Xam nga fu mu ko jëkk a defee? Jeewul.
Jeewal.
Wala ci këram. Kere bi tubaab bi ñëw di wisit si kër ga. Tani ko arme fi ne foo ko jëkk a toroxalee ndax da koo jiñ arme ñu libéré ko mu wër kër ga mu ne fekku fa dara, mu ne ko kon gàcce am na ci yow. Parce que wax lu dëgg bokk na ci toroxtaange. Añ arme yi nga ma jiñ amul. Deuxièmement muy jeewul kere ba gaa yi ñëwee xaar ko ne ko dañuy dem léegi, mu leen xalaatuma ko. Fii laay julee timis te fii laay fanaan. Xam nga am prisonnier bu ñu yebal gendarme yi ñu yor seeni manot, yor seen oto bi ñu koy jël see ñëw ba jàkkaarloo prisonnier mu leen dem ma te mën na ko faa jëlee. Daanu am na.
Yàgg na.
Sëñ Tuubaa ne daane naa leen jeewal, daane leen Mbàkke Bari. Ñu départ dem Ndar. Fa tubaab ba nekkoon ñëpp wër ko. 83 sëriñ. Kenn ku nekk boo ñëwee da nga ne waaw. Sëñ Tuubaa ñëw moom déet. Ñu ne lu tax ñëpp nangu nga bañ? Mu xob xalimam nga bind ca xul wala wax ala samat lam yalid ba mu jeex. Da ngeen a nekkul ci dëgg, Yàlla mi ne bind bind Ndar moom Ndar. Yow yàgg nga fi. Naan Ndar yàgg na fi te judduwoo. Nga ne fi Ndar ne fi di nga dee Ndar des fi. Kon moom moo Ndar. Ki la bind bind Ndar kooku moom Ndar. Ñu ne Sëñ Tuubaa waaw ban arme nga tiire bi ngay dem? Mu ne basmala.
Basmala. Xanaa kon moo tax si ñuy wax noonu bismillaahi fi nil akdaara Yàlla.
Safil baqaa bii li fii ka Yàlla.
Al akdaara.
Déggal wax ji. Bii lii ba may dem ba may ñëw. Leeral ba sama yëf na set naa am victoire fu ma mën a jëm. Koy waxal mu ne yow Yàlla. Suñu borom ne ko lu tax nga am sañ-sañ waxee ma nii? Mu ne ko parce que dama xam ne yaa man lahul amru.
Yaa man laa sharika lah.
Ah yaa man laa, yow mbir yëpp yaa ko yor te man yow laay liggéeyal. Xam nga jàkkaarloog président.
Kon ci basmala la ko suñu borom defaree wasi ak mat
Waaw, ci la amee yaatu gi. Ba kenn dut ko la jël. Waat lax ci la ko boyale. Fu mu jëm moo fay daan. Wa malik ci la ko joxe nguuru bépp buur bu ñëwee ci moom su jotul ko. Fii ka Yàlla. Yaa man lahul amru yaa man laa sharika la. Wasi wa malik wa fii ka Yàlla. Daan na ba noppi. Moo tax mu ne ko wajaxtuka al yawma. Aw ma keneen ku ne sama kanam man ak yow face à face ke. Yaa Rahman moom ok.
Fawzi bi ma situ fii dunyaaka Yàlla.
Sëñ Tuubaa loo jàng bi ngay dajeeg tubaab bi mu ne 50 basmala.